Yeah, Mike G, the element of surprise, y'all know the team. Afobam. Life bi jarul taxawaalu, jóg taxaw aalu wala boog su jootu baalu. Man samay kaadu fu nekk laa koy gaadu, ñooy samay bal di foog feeg yu ma falul. Big up ñu ma fal, ñu ma faalewul dañu gën ñu foog. Jël sama life jaay ko music, roy ci sama bopp. Li ma yor a bëri ak a diis, xejul sax ci bopp. Moo tax ma nar a doof ci game bi won ñee ni seen bopp. Mbedd bi neex na lool, neexee bu lay wan ni métti na lool. Nawet bi bu la fa fekkee ba mu saxalaat nga fekk fa noor. Xarit bu fi gën a baax bañ ko bëgg ko ci ngay dox. Musul am xarit bu baax nda bés dinga ko bëgg a bay dox. Aw ma dara moo tax ñaata nit ñooy wax ci man. Lépp li ma def ak li ma deful ñu wax ko ci man. Ku ci bëgg a taal safara mu kos ko ci man. Ci man ngeen di taale foog ma tàkk, Yàlla ko def ci man.
Taal bu Yàlla taal, jaamu Yàlla mënu ko fay. Géej gi benn la te ñaata dëkk la wër tey. Ay seex magante nañ te ñoo juddu ci benn tey. Kon mënuñu bokk yem, ku nekk ak li la Yàlla may. Taal bu Yàlla taal, jaamu Yàlla mënu ko fay. Géej gi benn la te ñaata dëkk la wër tey. Ay seex magante nañ te ñoo juddu ci benn tey. Kon mënuñu bokk yem, ku nekk ak li la Yàlla may.
Man la Mike T, the element of surprise. Fu mu jaar nga like di ni sedd bi ak sunrise. Gem bi lay soppi mu góore da bañ mu sol ties. Jarul ngay xippi sa bët yi di ma jéem a teg ice. Takk nag jot na amigo nkana pera. Waxtu nag jot na meninus na bing chora. Ora chiga pasindi fugu fire. Ora chiga tempu toka. Waxtu nag jot na ñu foog ñu tàkka te duñ làkk mbokk. Est-ce que fil nga zip sa bokka das tamaata ndab li ñoo ko bokka. Zik se casa das ma kana X5 ma brother ne leen taal bi buñ ci yaxul essence nañ bàyyi mu tàkka.
Taal bu